Tey jii naam duwaa am na duwaa yoo xamante ni pour Yàlla aar la, pour Yàlla musal la, wala pour Yàlla ubbi la, parce que Yàlla nee na képp ku am aajo nga wéet ak moom, nga julli ñaar ràkk, Yàlla dina la fajal sa aajo. Wala képp koo xamante ni ku amee jafe-jafe affaire cheytaan, nga faju ni nga xamante ni noonu la Yàlla santaane, Yàlla barkel la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadisam, neen képp ku fajoo leneen lu bokk la Alquran Yàlla ak sunna, Yàlla bu la Yàlla faj. Képp ku fajoo lu mel ni Alquran ak sunna, Yàlla na Yàlla faj. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen képp koo xam ne ku ñu tekk gàllaaj tamit ci ndiggam, jàppale boo faatoo safara nga jëm. Te Yàlla na ci Yàlla musal, parce que lii shirk billah la. Boo xoolee ay façon bopp la ñuy def, la ñuy créer yoo xamante ni dañ naan carrément nit ki bopp yi dañ koy tëj, lii pour lii la, lii pour laa la. Boo xoolee tey ji, surtout sama mbokku Haalpulaar yi wala sama mbokku Pël yi, dañ naan carrément bopp bi boo ko tekkee, boo ko takkee, bii pour wërsëg la, bii boo ko takkee mooy tax sa der day gën a dëgër, bii boo ko tekkee lii la, wala lii dafa diis, wala lii dafa oyof. Mu war na ne carrément yow kon sa koor tey jii seytaan moo koy manipuler, nekkatul yow da nga basé wu ci Allah subhanahu wa taala. Kon tey ji si gàllaaj bi nga basé wu. Boo xoolee tey ji, bëri na ñoo xamante tey ji pour ñu xëy dëgg-dëgg concentré wu tranquille seen liggéey te takkuñ gàllaaj du ñu nekk. Bi maanaa tey jii dangay xool tey jii bëri na ñoo xamante tey jii même pour ñu génn seen buntu kër suba teel foog ñu wis ndox bu ndox. Nga xool tey jii am na ñoo xamante tey jii pour ñu nekk dëgg-dëgg foog ñu takk seen digg ba mu fees dell, di jël ay poids yu dul jeex di ko diisal seen bopp. Boo xoolee tey jii ñun ñoo ëpp ay jafe-jafe ci àdduna bi. Kon ñun kañ dañuy wakiilu ci borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ni bu ñuy ñëw ànduñoo ak dara, ci yërmandeem la ñu ànd, te bu ñu faatu tamit ci yërmandeem la ñu ànd. Yàlla moo fi jiitu aada yooyu ngay wax, te toujours yent bi fi Yàlla yoon yëpp dinaan carrément de lépp bépp aada bu mu fekk da koy dàq. Boo xoolee ba ci yent bi sallallahu alayhi wasallam bu muy duggaat Màkka, xërëm yi nekkoon biir Kaaba gi yëpp da nga jël toj ko sànni ko, gëm la leen xërëm yi ngeen gëm nii lii mënul tax ngeen avancé, ngeen wakkilu ci borom bi subhanahu wa taala mooy tax yéen ngeen am jàmm bi ngeen bëgg. Léegi lii est-ce que tey jii ñoom mos nañu gis carrément avantage bu mu leen indil wala njëriñ bu mu leen indil? Boo xoolee tey jii muy lii, muy xàmb yi ñuy créer, muy fétiche yi ñuy def ak genre bi ne amul benn avantage. Da ngay xool nit ki nga xamante ni day créer fétiche, moom boo ko xoolee dëgg-dëgg à 100% nekkul. Parce que bëri na tey jii ay njabarkat yoo xam boo leen xoolee da lay wóor ne carrément kii amul benn imaan billah bu nekk ci moom. Te pour mu def dara mu sotti foog mu rey, soit mu rey ginaar wala mu rey béy wala mu rey xar wala mu def benn fétiche boo benn sacrifice boo xamante buy won ne carrément lii nii pour mu antu foog mu ànd ak loolu. Kon tey ji antul ak Yàlla, mais seytaan la ànd ak. Te yonent bi sallallahu te ñooy naan fa kullu bidaatin dalaala fa kullu dalaalatin fi naar. Képp koo xam ne dafa gëm bidaa, boo faatoo safara nga jëm, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bidaa lu yàgg la, mais bidaa nekkul loo xamante ni lu ñu war a topp la wala lu ñu war a dundee la. Ñun dañoo war a wakkilu ci borom bi subhaanahu wa taala, mais pas lii. Te Yàlla nee nañu ñun doomu aadama yi, ñun la Yàlla sàkk ñu doon xalifatun fil ard ci kaw suuf, ñuy représentant Allah subhanahu wa taala. Comme mënuñoo nekk représentant Allah subhanahu wa taala ci kaw suuf, war fee teewal Yàlla pare jël seytaan ba ko jiital suñ kanam, loolu mënul nekk. Te seytaan amul dara loo xamante ni lu ñuy puus lu dul bu ñu moytul, amul dara loo xamante luy mission, te tëkkoo nañ loolu depuis suñu baay aadama, lu mu dugal ñu safara. Kon dañoo war a moytu loolu. Nga xool comme bi maanaa tey jii bii léegi ban avantage da ci borom gis. Bu fekkoon tey jii yii ay xaalis weex tàll lañ ci def, te lii nii bu fekkoon tey jii moo doon tax nit kooku am jàmm, kon du fi ñëw. Ñii ñëw fii ñii yëpp ay problème kese moo leen fi indi, moo tax ñu sañ a jàmm bi ñu am, moo tax ñu sañ a tekki seen gàllaaj bàyyi ko fi. Nga xool ñaata personne ñoo fi sacrifié tey jii di dugg ci ay gaal def ay sacrifice pour dem Europe pour wuti alal. Ñaata sacrifice lañuy def pour dugg ci biir gaal gi ak ñaata gàllaaj. Te dëkk boobu ñuy dem, tubaab yooyu ñuy seeti, ñoom duñ takk gàllaaj, duñ takk fas, te buñ génnee liggéey rek lañ gëm. Nga xool tey ji ñun ba ci ku ci faxastalu ci ñun tey ji nga woo benn tur sëriñ wala benn doomu aadama. Te tey jii tubaab bi bu amee benn faux pas bu mu def, toujours danaa mon Dieu. Kon tey jii moom du jullit, mais moom moo ngi basé wu. Am na ñoo xamante ci ñoom gëm nañu carrément Yàlla lu am la, mais ñun carrément dañuy gëm ne Yàlla am na pare, dañuy jël nit jiital ko suñu diggante ak borom subhanahu wa taala. D'accord que suñu diggante ak Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk, mais tey jii même yonent bi sallallahu alayhi wasallam waruñoo dimbali ko ak moom. Yàlla ci suñu borom la ñu war dimbali ko, parce que moom loolu lañu jàngal. Yàlla dañ nañ ko topp, parce que dañu wa atiu Allah wa atiu rasul, dañu topp Yàlla, topp yonent bi. Kon tey jii lii nii Gisuma ci benn njëriñ bi nga xamante ni moom la am. Loraange la ëpp que njëriñ.